Jërëjëf Alaaji Fari. Yaa Oustaz. Ay takk bin bin quoi, lan la ci, ndax délit la wala?
Kuy Oustaz man?
Nee na ndax góor bu takk bin bin ndax délit la?
Loolu la ci yoon wax.
Li ci yoon wax. Oui, jàngat bi.
Wallaay ndeysaan, wallaay. Waaw, ni muy duggee ci mbir mi mooy tout d'abord damay féliciter la gendarmerie nationale ci travail bu colossal bi xam ne ñu ngi koy def jamono ji, travail bu gigantesque bi xam ne ñu ngi koy def nii, di démanteler tous les réseaux yi xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi fay def naka sudul noonu, loo xam ne sunu diine daf ko aaye, mais aussi suñuy texte daf ko aaye. Donc ñu ngi leen di féliciter bu baax baax. Di day firndeel ne wax dëgg Yàlla réew mi mu ngi dox. Parce que lu daanul am ay jamono bu amee léegi, nañu xool ñi xam ne ñoo ko jiite, ñu féliciter leen. Parce que wareef la, donte wareef la, waaye am na ñoo xam ne waroon na leen te defuñu ko woon. Donc yu bari boo seetloo yàgg na fi lool, mais amaana liggéey ba ci waroon amuloon. Lii day firndeel ne boo demee la constitution sénégalaise wax, notamment article 42, ni c'est le président de la République qui détermine la politique de la nation. Mais article 53, comme ni mu ko waxee, c'est, n'est-ce pas, le premier ministre ànd ceex, n'est-ce pas, gouvernement bi ñooy coordonner la politique de la nation. Et lii dafay firndeel ne wax dëgg Yàlla premier ministre mu ngi conduire, mais mu ngi coordonner l'action, n'est-ce pas, wala la politique de la nation, parce que lii lépp ci politique de la nation la bokk. Fexe def le tout ba yoon di teg loxo ñi xam ne ñooy taxaw ne serait-ce que pour def ay ñaawteef. D'ailleurs boo seetloo sax ñi ñuy jàppandoo gang yépp, lii xam ne, n'est-ce pas, chef d'inculpation bi jëkk association de malfaiteurs lay doon. Boo seetloo ñoom ñi jàpp ñëpp, li ñu leen njëkk teg seen kaw mooy association de malfaiteurs avant ñuy wax, n'est-ce pas, acte contre nature, avant ay transmission volontaire, avant ay mise en danger de la vie d'autrui, avant yooyu yëpp di ñëw, association de malfaiteurs mooy njëkk ñëw. Donc nga gis ne réew mi li fi xew yéeme na trop trop trop, mais dafa am loo xam ne faaw ñu demaat fa tuuti rek, mooy boo seetloo suñu premier ministre Ousmane Sonko, le fait que mu waxoon homosexualité dañ ko toléré fii. Boobu législation bi la doon waxal. Législation bi, c'est-à-dire suñu texte yi, te effectivement ni mu ko waxee suñu texte yi noonu la demee si texte bi, ah, parce que texte bi amul, à un moment donné da ngay comprendre ne amul benn yoon boo xam ne texte yi wax na ne homosexualité da koy aaye. Malheureusement, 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 suñu texte yi aayewul benn yoon homosexualité. Loolu moo ci xaw a doy waar. Lan la aaye? Acte contre nature avec une personne de même sexe, acte impudique, loolu la aaye, article 319 alinéa 3. Malheureusement ba da ngay gis ne boo remonté dem ci histoire, ñiñ mas a jàpp yépp gis ne dañu efféminé, maanaam dañuy jëf yëfu jigéen nekk ay góor. Buñ leen yóbbu jugement, gisal jàppal ne ñu bari dañ leen bàyyi, ah, dañ leen libéré. Ku ci am avocat dañ lay libéré. Même ki ñu jàpp démb Ouest Foire, bu ñu yemee ci loolu, gisuñu ci téléphone am, n'est-ce pas, acte contre nature, bu demee am avocat dañ koy bàyyi. Malheureusement, lan moo tax ñu koy bàyyi? Parce que amul benn texte bu prévoir lu koy tëj. Takk bin bin amul prévoir bu ko amul, kii nu mu tëddi, texte bu ko prévoir boo xam ne wax dëgg Yàlla tey jii tegu na ci, n'est-ce pas, ci table ji buy wane ne góor gu takk bin bin dañ la war a tëj. Malheureusement, malheureusement, moo tax dañu am obligation jamono ji delluwaat ci article 319 alinéa 3 wala article 319 ci boppam, def ci ay réformes, criminaliser homosexualité dëggantaan. Parce que lii day ñëwaat ci champ d'application bi ma doon waxee. Gis nga li waral xëy na foofu mën naa comprendre tuuti li waral loi bi yeex, mooy dafa laaj encadrement, lexique bi dafa laaj encadrement, sinon di nga jàpp koo warta jàpp, di nga bàyyi koo warta bàyyi. La preuve, boo gisee Jamra li mu publier waat keroog leeralaat ko, mooy jégi xaw ma Juuf la, waa jooju noonu. Waaw, Jaagi Juuf, xam ne moo jiitee, n'est-ce pas, aide, muy association mu góor jigéen boo xam ne dañ leen jox récépissé bu am, n'est-ce pas, 650 góor jigéen, moo ko jiite. Kooku gis nga ni mu toll, amaana ku la waxul kii góor jigéen la doo ko gëm, parce que nekkul ku efféminé boo koy xool ci kanamam. Pendant ce temps di nga gis koo xam ne ni muy doxee, yar bi mu yaroo seen kër, dafa nekk ko efféminé, nga yaakaar ne góor jigéen la, amaana du góor jigéen, xëy na yaru bi mu yaru la. Moo tax boo encadré wul loi bi mën nga ci juum, n'est-ce pas, ci application bi. Mais li ñu war a xam mooy fi mu ne ni ñun suñu texte li mu tere ba pare, li mu tere mooy acte contre nature. Acte contre nature la suñuy, n'est-ce pas, texte tere. Yàlla suñu borom lépp la boole tere.
Lépp.
Lépp la boole tere. Xam nga ñun Suñu législateur moo la xamal acte contre nature avec une personne de même sexe. Alors que bu dee Yàlla suñu borom, góor gii mu bind mu nekk góor, muy jigéen jigéen lu def yëfu jigéen, yow dañ laa war a rey parce que góor jigéen nga. Góor jigéen ji xam ne suñu borom daf ko bind mu nekk jigéen, mu bëgg nekk góor idem. Léegi bu fekkee tey jii nii ñun dañ bëgg résoudre problème bi dans sa globalité, dañuy dem criminaliser homosexualité dëggantaan. C'est ça, wax ji foofu la nekk. Bu dee dëgg rek, dañuy criminaliser homosexualité.
Kii kan la?
Waa ji la, waa ji gis na. Am na beneen photo bu ma gis, am na beneen photo bu ma gis, boobu la sax laa gën a xàmmee, mooy bi waa Jamra dugaloon. Mais waa ji ni mu toll, donc kooku buñ ne la kii ci mbir yi lay dox, amaana pour nga gëm ko sax problème la malheureusement. Moo tax boo ciy xool ci physique gu nit ki rek da ngay juum. Des fois nit dina entraîner, am nu mu taxawee, nga ni kii góor Yàlla dëgg la, fekk si mbir mi la bokk. Nga gis nit ku xaw a yambar, nga ne moom la, fekk ndeysaan amaana du moom. Mu yéeme trop. Donc nga gis ne depuis biñ jàppee ñoom Pape Cheikh Diallo ba léegi, saa suñ xëyee jàpp ñu bees. Boo seetloo lool, saa suñ xëyee démantelé nañ, n'est-ce pas, benn réseau. Ba démb rek yaa ngi dégg, n'est-ce pas, Touba Mbacké, par la suite nga dégg waa ji xam ne moom lañ jàpp fii, xam ne moom mooy Ouest Foire. Avant ñoom jàppoon nañ 14, ñoom Pape Cheikh Diallo 12, avant ñoom jàppoon nañ. Finalement maanaam da nga naan ndekete yoo, ndekete yoo, ndekete yoo, pendant des années ñun ñu ngi dund ak, n'est-ce pas, góor jigéen yoo xam ne ñu ngi def ay actes contre nature. Rawatina sax ñu ci tudd ñoo xam ne ñun xam nañ leen, ñu nekk ay célébrité ñoo xam ne peut-être ñu bari ñun yàgg nañ leen, n'est-ce pas, côtoyer, yàgg nañ waxtaan ak ñoom, yàgg nañ nekk ak ñoom, te d'ailleurs xamuñ si liñ nekk. D'ailleurs même boo seetloo Bouba Ndour démb bi mu wax dafa choqué. Seetaan naa ko, dafa choqué parce que à un moment donné sax da ngay gis ne mu ngi bëgg, n'est-ce pas, dégager responsabilité groupe bi. Mu ngi naan wéy fii ku fiy liggéey, waaw, da ngay liggéey, mais boo demee sa vie privée yow la concerné, yow yaay def sa li ngay def foofu. Da ngay comprendre ne mu ngi dégager, n'est-ce pas, responsabilité groupe bi. Aussi da ngay gis ne bett na ko parce que mu ngi naan wéy loolu bu dee dëgg, loolu ñun bëgguñu góor jigéen, na yoon def liggéeyam. Man su ma xamee ne góor jigéen nga, man dinaa xam, dinaa jël samay disposition et tout ça. Foofu li nga fay comprendre mooy si toutefois que mbir mi avéré, bu mu la bett ñu ne peut-être Pape Cheikh Diallo génn nañ ko ci groupe bi, wala seen lien fi mu ne dafay yem, wala nangam nangam. Mais loo ci mën a dégg nekk la mbir yu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw ñaaw. Moo xam kii xam ne moom mooy, n'est-ce pas, Pape Cheikh Diallo, moo xam kii xam ne moom mooy, n'est-ce pas, nu mu tuddati, waykat bi nu mu tuddati sax, Djiby Dramé et compagnie. Li ñu leen di tuddee nii boo avéré par rapport ak li génn, man gisaguma sax luñ ci weddi, luñ weddi carrément, mais nekk di ay mbir yu doy waar, yu doy waar yoo xam ne dañ ci war a dut baaraam. Li ci gën a nag doy waar, Situation aggravante bi mooy la transmission volontaire du VIH sida.
Mooy?
Boobu gën a doy waar. Dañoo nekk ci société boo xam ne ndeysaan, imaginel Alaaji Alburaax, soxna si am borom kër, borom këram am borom kër, ndaw si coro ci am copain, son copain am copain, son copain devient la copine d'autrui. Imaginel Alaaji Alburaax, la dame ou bien la femme mu xëy, son mari jox ko dépense, son mari génn dem, keneen jox ko dépense.
Te dépense la.
Répétel.
Non, Alaaji Fari, gis nga Alaaji Fari, non, Alaaji Fari, est-ce que yaa ngi imaginer lool? Non, est-ce que yaa ngi imaginer lool? Non, est-ce que yaa ngi imaginer lool, Alaaji Fari? Xoolal li ma la wax rek, Alaaji.
Yooyu.
Ndaw si xëy fekk ku baax ki bàyyi na ko dépense. Ku baax ki nekkati génn gi muy génn, day génn dem pour jëli dépense am.
Laa ilaha illallah, ay réew mi jaxasoo na de.
Des fois ku baax ki aaye, mu ne madame damay dem séminaire, ndekete keneen day aaye ji. Lu doy waar.
Ñaari fanam lay jëli.
Lu doy waar malheureusement. Loolu xew ci réew mi. Léegi la dame qui n'a rien demandé, kii xam ne ndeysaan suñu borom dogal na génnul demul fenn. Léegi yow kii xam ne mooy borom këram dem si borom këram, ñu def naka sudul noonu, acte impudique, acte contre nature, mu transmettre que de manière volontaire VIH sida, yow nga ñëwaat si sa soxna jox ko ko tamit de manière volontaire. Parce que dañ ne la transmission par rapport sexuel day demaat ci histoire 2019 bi ñu xam ne tegaat nañ ko, bi xam ne Cheikh Diop mu ngi doon wax wéy dañ doon am ay rapport sexuel non protégé.
Mais jàpp nga ni boobu noonu dinañ ko indiwaat?
Si, day duggaat, day duggaat parce que amul prescription, ubbi woon nañ enquête.
Malheureusement, ak révélation yi Cheikh Bara Ndiaye wax, oustaz bi ñu wax ne àndoon na ca.
Yaa oustaz, man maa ngi xool oustaz rek, mais xamaguma ban la de.
Appel ba jógee palais.
Oui.
Li xam ne Cheikh Bara wax na ko, mu nekk lu gravissime. Est-ce que xam ne ñi yor dossier boobu sax leen war a yóbbu ci yoon?
Ci yoon.
Ñi ko yoroon, waaw.
Loolu lay dëgg.
Xam la moo tax ma ne dañ leen war a yóbbu ci yoon? Parce que boo gisee li xam ne toppee woon nañ wala li xam ne jot nañ ko révélé ci enquête bi, ñu ne Pape Cheikh Diallo ci boppam moo porté woon plainte Cheikh Diop pour collecte illicite des données à caractère personnel. Boo demee ci, n'est-ce pas, la loi sur la, n'est-ce pas, bii nii nu mu tuddati, cybercriminalité bu 2008 bi, article 431-17 continué, da koy aay, mën nañ la dans un an ba 7 ans. Si loolu foofu infraction à la loi pénale la. Nga dégg en même temps ñu avoué ne daf ko wàll, daf ko transmettre de manière volontaire li xam ne moom mooy sida à travers des rapports sexuels non protégés. Loolu lan nga ciy dégg? Acte contre nature. Ci enquête bi ñu xam ne am na acte contre nature bi xam ne boo demee ci article 319 bi daf koy aaye un an ba 5 ans, notamment ci alinéa 3. Léegi yoon nan lay xamee loolu ba pare di la bàyyi nga dem, di bàyyi keneen bu dem?
Oui.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Maa ngi comprendre.
Ñu duggaat si alaaji, ñu dugg ci transmission volontaire bu VIH sida. Loolu xam ne dafa am loi boppam, loi 2010 bi xam ne boo demee ci article 36 bi, nee na la képp koo xam ne dafa jóg dafay transmettre de manière volontaire lii xam ne moom mooy VIH sida, yoon daf lay daan 5 ans ba 10 ans. Lan moo tax ñu bàyyi leen ñu dem? Lan moo tax loolu mujjul fen ak lañ ca wax après da ko doon fayal appartement et tout ça? Loolu ñoom la concerné, mais lan moo tax loolu mujjul woon fen, ñu nëpp nëppal bàyyi mu sedd? Moo tax ma ne ñoo ñëpp yoon daf leen war a woowaat, rawatina sax ñu naan dafa am ay appel bu jógee, n'est-ce pas, palais, jóge na fa wala jóge fa, loolu wóor ma, waaye loolu képp ku ci laale yoon dafa war def liggéeyam ci yow. Tey ji nga gis ne loolu ñëwaat, les mêmes faits ñëwaat, te man am na loo xam ne dama ko bàyyiwaat xel.
Mooy?
Dama demaat ci benn vidéo, benn interview bu Pape Cheikh Diallo doon def ak benn soxna, xam naa France la. Si biir interview bi, ndaw si mu ngi koy laaj par rapport ak son orientation sexuelle. Moom muy dugg: oui, sama vie privée, c'est que loolu nii am réponse bu mu ci apporté boo xam ne dafa tey xel. Ni mu ci répondre dafa tey xel. Nga demaat ci Djiby Dramé bi muy def benn confidence, mu ndaw soosu noonu, ndaw si dugg ci polygamie, monogamie, très bien, maam nan sax, maam Kumba, mu buddee mer ba quitté plateau bi. Par rapport ak li feeñ, boo delluwaatee ci fee yooyu noonu, maanaam da ngay douter quoi, da ngay douter. Mais loolu lépp bu amee ak li ñu leen tuddee nii ba léegi ba feeñ toog, dégguñu kenn ci ñoom teg lu leer lu leen di génn. D'ailleurs sax des fois nga dégg wuy ñu ne diw dafa avoué, diw nangu na, te l'aveu est la mère des preuves. Léegi loolu am, ñu déggaat taxawaat tuuti, toppee leen blanchiment de capitaux. Dégg nga loolu, blanchiment de capitaux duggaat na après, parce que am na xaalis boo xam ne day génnee ci lanay def, xaalis boo xam ne xamoo fu mu jóge, xaalis boo xam ne ci circuit bu illicite la jóge, ñu bëgg ko dugal ci, n'est-ce pas, circuit bu licite, te loolu yoon daf koy aaye.
Très bien.
Yaa ngi comprendre sa article 184 ba ca loi ba. Ñu jóge ci loolu, mise en danger de la vie d'autrui, waaw.
Waaw.
Effectivement loolu dëgg la, parce que tey jii bu fekkee nit dafa am doomu jàngoro bi, yow mu leer na da nga am doomu jàngoro bi, nga tey ko dem di sekk ay nit, nga tey ko am si soxna te libéré woo sa soxna, nga tey ko di wër di taxawaal di nekk ak ay nit ba mën leen koo wàll. Dans ce cas yaa ngi mettre en danger seen vie, te loolu aussi tamit code pénal daf koy aaye, article 307 bis, 6 mois ba 3 ans d'emprisonnement. C'est que yooyu suñ ko bàyyee xel rek, da ngay xam ne amul lenn loo xam ne ñu ngi koy tudd seen dossier ñu mën si rëcc bu avéré.
Très bien.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi nag beneen problème dafa am, alaaji.
Mooy?
Faaw ñu déglu ñépp ñoo xam ne amoon nañ yenn lien de complicité ak ñoom.
Maanaam?
Ñi xam ne notamment Pape Cheikh Diallo, am na ñu ko gënoon a jege, am na ñu mu daan nekkal. War nañ mën a xool, war nañ ci mën a déglu ñu bari pour mën a xam ndax ay complice lañ wala duñ ay complice, notamment leur femme, ñoom ñëpp seen femme yi, ah. Femme bu ñu mas a am. C'est très important li ma wax nii, parce que boo seetloo Cheikh Bara Ndiaye bi mu waxee loolu ba muy dem dane Pape Cheikh mu ngi àndoon ak Ak jabaram ak keneen.
Ak jabaram. Oustaz.
Ak oustaz bi.
Oui.
Léegi damay laaj Pape Cheikh, soxnam ñi mu nekkaloon népp, kenn xamu ci woon ne dafa am doomu jàngoro bi?
Kenn xamuloon en même temps doon def acte contre nature.
Ah, bii ngay wax.
Waaw kay, bii laay wax bii.
Oui.
Réponse bi mu ci apporté, da nga koy boo ko da nga naan eh non, mais réponse bi bett na ma. Effectivement, boo ko seetaanee loolu nga réponse bett na la, parce que xaare woon foofu Pape Cheikh Diallo. Mais y a pas de souci, dépassé naa loolu. Fi ma toll, xam nga mooy fan?
Oui.
Seen soxna yi wala ñi jotoon a am ci ay soxna doone ma, en réalité xamuñu woon ne seeni borom kër mu ngi ci yii la nekkoon, rawatina seeni borom kër amuñu woon doomu jàngoro yi. Lu doy waar a ngoog noonu.
Nit a lëndëm.
Nit a lëndëm bu baax, waaye am na koo xam ne ki ngay fanaanal chaque jour. Am na loo xam ne xëy na mën na koo xam ci yow de la suturaal, mais loo xam ne nag santé publique la. Amul sutura, kenn war si suturaal kenn. Foofu da nga waroon a dénoncer. Moo tax ma ne la bu mu la bett ci enquête bi, parce que instruction la nekk.
Très bien.
Article 72 code de procédure pénale day may juge d'instruction bi lépp lu koy dimbali pour la manifestation de la vérité mu def ko. Bu jaree mu, n'est-ce pas, faire convoquer, c'est-à-dire mu yónnee leen ay mandat de comparution, ñoom ñëw mu déglu leen ñoom ñi. Mais aussi dégg nga ci leneen lu bees. Mooy démb ñun ñëpp jot nañu information, ou bien barki démb, ki xam ne moom mooy Viviane. Viviane mu ne dafay porter plainte parce que dañ utiliser image am ak voix am ci loo xam ne xam xëy na IA lañ ko defee, ci loo xam ne du dëgg du yoon, te c'est anormal mu porter plainte contre X. C'est très bien. Mais Viviane aussi tamit, ñëpp xam ne ne jege woon na Pape Cheikh, am na complicité boo amoon seen diggante. Loolu on n'en disconvient même pas. Sans doute. Loo amoon la, amoon na complicité bu énorme bu amoon seen diggante. Donc Viviane, ma koy laaj ndax lii yëgoon na ko, ma koy laaj ndax xamoon na ne diw ñu ngi koy tudd ci yu ni mel, ndax xamoon na ne diw dossier bii nii, wax dëgg Yàlla, moom nuru woon na ku ci doon dugg wala ku ci duggul, ndax xam na ci dara. Te bu mu la bett un jour ñu ne Viviane peut-être woo nañ ko pour dëgg, besoin d'enquête la, ah, c'est très important. Parce que enquête la.
Xóotal.
Xóotal la. Képp koo xam ne da nga ko daan fréquenter, da nga daan nekk moom, day jar ñu woo ko, parce que jamono ji waxuma sax ay acte contre nature yi ñu doon def, mais transmission volontaire bi rawatina muy propagé wu ci dëkk bi.
Kon waa TFM Nañ leen convoqué.
Sida bi. Kuñ convoqué bu mu la bett.
Ah.
Kuñ convoqué bu mu la bett, kuñ mën a convoqué bu mu la bett.
Par exemple fii ñu nekk nii, fekkoon am naa ko.
Waaw.
Kon ñii ñëpp da leen di convoqué.
Mooy li ma la wax, kuñ Kuñ convoqué bu mu la bett, parce que transmission yi fii la, yii la mën a demee.
Ci yoon même waa régie bi.
Nit ku bëggul jàmm mooy Albourakh.
Transmission sexuelle. Transmission sanguine. Par rapport à des objets tranchants.
Dagg jox la.
Moo tax ñii di watu, xool leen ni ngeen watoo.
Surtout Babacar.
Ngeen watu, xool leen ni ngeen watoo ak fi ngeen watoo. Xool leen watu yi bu baax.
Ak ñii di xool seen tànk.
Très bien, loolu bàyyi leen ci xel. Ñii di wër di leen kii leen dagg ay weex yooyu, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, c'est très important. Dañuy alerter. Transmission verticale, yow mi xam ne yow yaay boo nekkee en état de grossesse, xale bi mën nga ko jox. Moo tax booy dem def visite, buñ ko teelee xam dañ ko orienté ba doo ko mën a jox xale bi. Transmission yooyu ñoo am. Léegi tey jii Non, c'est très important, visite dafa am solo de.
Pour les visites.
Léegi moo tax boo ci gisee kuy négliger ay visite am, mooy dafa xamul li xew. Léegi tey jii bu fekkee rawatina transmission, n'est-ce pas, sexuelle, di nga gis koo xam ne en réalité góor jigéen la, mais am na soxna. Di nga gis koo xam ne góor jigéen la, mais am na ay coro. Mais nañ xool li Alaaji Alburax.
Allez-y.
Ñiñ jàpp ñëpp, góor ñiñ jàpp ñëpp, notamment ñi xam ne dañ leen testé ñu séropositif. Ñooñu yan jigéen lañ jot a seexal? Jigéen ñiñ jot a seexal, yan góor lañ seexal?
Ay réew mi.
Góor ñiñ seexal noonu, yan jigéen lañ seexalaat? Jigéen yooyu, yan góor lañ seexalaat? Mbir mi di law. Da nga ko xam jamono yi da nga ko, est-ce que da nga neutraliser en réalité réseau bi dëggantaan? Est-ce que da nga neutraliser en réalité mbir mi fu mu jaar? Di nga gis nit ku toog yaakaar ne amu ko, nekkete am na ko, parce que xamul li xew. Moo tax ngay dégg des fois ñu naan dépistage national. Fi mu ne ku ne ragal naa dem sax xool sa bopp ndax mbir mi fi mu toll.
Lii lépp suñu ministre moom noppi rek moom.
Waaw, gis nañ.
Moom génnul sax wax, waxuma communiqué de.
Communiqué la Ak kenn yebal démb.
def dit communiqué. Oui.
Mais c'est malheureux. C'est malheureux le fait que.
Mais ki ñu yebal démb naan am sida moo ko gënal am.
Dégg naa ko, dégg naa ko. Loolu dafa dugg ci mbiru technique yi. Apprécié wu ma, n'est-ce pas, gis-gisam ci mbir mi. Li tax ma ne apprécié wu ma gis-gisam ci mbir mi, parce que ni mu waxee démb, ah alaaji, ki ko dégg